Ñu ngi sant suñ borom bu baax a baax, cant ko mu laab, di julli ci ngeen gi mbindeef, di nuyu mbooloo mi ci baat asalaamaaleykum, di ci jiital kilifa jotaay muy Cheikh Doum Tine. Yàlla Yàlla yàggal ko fi di yëkkati liggéeyam ba ñëpp seen ko. Di ci teg borom itte yi nga xam ne moo waral jotaay bi tey, muy sëñ Bay. Yàlla Yàlla saa borom def jotaay bi mu daj suuf kap ci barke baatu laa ilaaha illallaah bi fii jib. Mu mel ni tey dañ naan ñaari rakkaay Ndar, ñaari rakka yoo xam ne du farata te du xewi mukk. Kon lan moo waral ñaari rakka yi? Ñaari rakka yi, benn bi borom Tuuba Yàlla la ko nuyoo bi gis Muhammadu Rasulullah, mooy ñaari rakka. Loolu la doon tegtali, bëgg loolu nëbbu lépp lu nekk ci àddina, laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Ndax loolu Serigne Touba nee na yow mi nga xam ne yaa ngi gis ku dul Yàlla mii borom ak Muhammad mii soppeeb Yàlla, yooyu mi gis lu ñaar yooyu, Serigne Touba ne leer yooyu ci sa dënn Yàlla rocc na ko, lu fa des mu ne la dem. Ñu ne ko li ci pexe, mu ne demal ci ñim leer ñu leeral la ko. Kon ku Yàlla leeragut ci sa bët, leer sa xel, leer sa xol, na nga xam ne ñaari rakka yi Sëriñ Tuubaa def na ko, waaye jotu ko résultat ba nag. Résultat ñaari rakka yi mooy dégg guñ fi fo yeewal l'islam yi kër di jooy ba génn gàddaay sow jant fépp mel ni làmbaay, ñu tër ko Sëñ Bamba ñu jot ko fii. Kon ñaari rakka yi l'islam nga jot. Kon ñun ñi fi teew nañ xam lan mooy l'islam, ndax l'islam ba Sëñ Tuubaa ñëw fekk nit ñaa ngi julli, fekk nit ñaa ngi woor, fekk nit ñi ngi natt asaka, fekk nit ñi ngi dem Màkka, juróomi ponk l'islam yëpp di dox. Sëñ Tuubaa ñëw l'islam daa yëkkat di jooy ba génn gàddaay sow jant. Kon lan mooy l'islam? Te islam, wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Yàlla nee na ko andi ci moom diine ju islam du ko nangu te da ngay perte. Kon lan mooy islam? Te boo duggee ci bàmmeel, malaaka yi li lay laaj mooy Yàlla, te Yàlla itam islam lay nangu. Kon l'islam moo di Yàlla. Képp ku dem ci Yàlla yóbbu fa lu Yàlla laa, Yàlla dana la rëfale, doo jàll. Ndax kenn ku nekk bi ngay judd fii fitt la nga ñëwee, leer gu bees tax la Yàlla jox, nga set wecc weex tal, ñu ne ci Yàlla nga jógee. Soxoroo, iñaanoo, siisoo, ba yow kenn yor doon leer. Kon keroog julit nga. Loola mooy islam. Islam ku ne koo judduwaale, mais ñi nga fekk si nag ñoo la def jullit wala majuus wala yéefar, ñoo la def sikarkat wala saagakat. Sëriñ Tuubaa daa bëgg nit ñëpp jàpp ci sikar ci baatu laa ilaha illallah. Man taraka sikrallahi li sikri xayrihi fa xubrullahi la Sëriñ Tuubaa. Képp ku bàyyi laa ilaha illallah di wax leneen, nee na ab dof nga buy caaxaan. Kon ku gëm Sëriñ Tuubaa, ndegam gis na ko gëm Yàlla la ñuy gëm, topp Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bu te bind fenn niñ ko gëmee. Kon koo xam ne ngaa aju ci Sëriñ Tuubaa, na laa ilaha illallah sax ci sa gémmiñ. Fii lañ ko def ne ko bindal ma dénk muy dem géej, yow bii siibulu mu ne laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah mooy ngën ji lépp luy bàyyi koo ci làmmiñ la wax waale. Saxoo ko, sàmm sa gémmiñ ak say cër. Mu ne juróomi woy la ko Bamba dénk, xamal ko maanaaya ba far ko daal. Kon loolu la sëriñ di jariñ, ku xamal Yàlla nga dem jaamu Yàlla.
Kon l'islam bi Sëñ Tuubaa doon woote, moom la jox Cheikh Moussa, moom la tàllal, moom la Sàkku Dum Tin yore di ko def ci nit. Gis nga nit mënoo judd fii ba màgg doon mag rek xëy jël sa kurus, jàng sam njàpp, jàng Fatiha, ne ab jullit nga. Billaahi, ku jaar ci loxo yi Muhammadu Rasulullah doo nekk jullit. Ndax maam Cheikh Tidiane, Muhammad la gis mu gindi ko. Serigne Touba bii Rasulullah la gis mu gindi ko. Comme Rasulullah ku gindiku doo gindiku. Leer googu nag moo wàcce ca Adama la Cheikh Moussa wax. Rasulullah mooy Yàlla yónni woon ca Adama la wax. Ñu ne ko islam Makka la, Makka la sosoo, mu ne l'islam sosoo Makka, dafa feeñ, l'islam a jiitu Makka. L'islam moo mag sax Adama. Ci la Sëñ Tuubaa taxaw ne jaamu na Yàlla 3000 at, ñu door a bind Adama ak Awa. Waaw, ndax kon kii am na sax santul Mbàkke, dëkkut Bawal, leer la, mooy leer Rasulullaay. Gis nga turu sëñ bi ñuy wax sëñ bi, sëñ bi, billaahi sëñ bi du loolu. Turu sëñ bi nekkul ci benn téere, turu Yàlla la fa nekk ak yonent bi. Kon nag fexe xam Yàlla, xam yonent bi. Yàlla kenn mënu koo xam te xamee woo ko ci nit. Nun nag kenn ku nekk dana jébbul ci nit ne moom nga yaakaar, te Sëñ Tuubaa la yaakaar, ku ko def kur Yàlla di nga torox. Kon ki nga jébbalu yaakaaroo ko, da ngaa dikk jox ko sa bopp ngir mu wombat la yóbbu ci Yàlla. Yoon wi lu leer la: tarbiya, tarxiya, tasfiya. Ku ko mënut nekkoo sëriñ. Moom la Seex Dum Tin di def, mu defal ko sëñ Mbay, sëñ Mbay di ko def. Kon métier mu ne dañ koy jàngale, da koy jàngale, di ko jàngale waat muy dem. Yàlla dañ koy xamle, di ko gis ak bëti bopp, ku ko gisul doo ko xam. Billahi, ku dem jàkka ja julli ba sëlmal gisoo Yàlla, sa julli nga bokkaale Yàlla, boo cay dee di tàbbi sawara. Boo wooree ba mar mel ni mbëtt te gisoo Yàlla, sa koor gi Yàlla du ko nangu. Booy boo ko joxee asaka ba jeexal tak gisoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Moo tax ak Seera Faal wari Sëñ Tuubaa nee na am am jóge ci ngay jox doo xam mi ngi koy nangoo nit. Ku julli ba pare ne xamul julli gi baax naa déet, te moo ne sa soxna bu la toggalee ba pare dana xam baax naa déet. Yow luñ la liggéey loo boo ko liggéeyee ba pare di nga xam baax naa baaxul. Nga julli Yàlla ba pare ne xamul julli gi baax naa déet, Yàlla xamu ca dara, comme yow ko def xamoo ko, moom xamu ci dara. Kon julli jaamu Yàlla ko jëf, jaamu Yàlla du julli. Cheikh Moussa loolu la wax, du koor, du asaka, dem Màkka, loolu ay ponk ba ponk jeesu ju benn. Kon Yàlla kenn waru koo umpule. Moo fi aj asamaan, moo fi lal suuf, moo fi samp garab yi, moo bind janaaw yi, nit ñi dox yëpp Yàlla leen bind. Kenn ku nekk moo lay xootu ngay lekk, amul kenn ku jox nit ñi dépasse wala mala yi. Kon Yàlla ku ko réeree gore woo, ku ko réeree wari woo ko jéem koo xam, na nga xam ne gore woo nekk koo ci lislaam. Lii Seex Dum Tin di woote, ku ko woon ginnaaw jur dem Makka laa wax, jur dem Tuubaa, jur dem Faas. Benn baatu laa ilaaha illallaah moo sanc Makka, moo sanc Faas, moo sanc Tuubaa, moo sanc Baxdaad, moo nekk Daaru tey. Na ko yoroon démb te wàcc nag mënuñu ko jox kenn. Ki fi nekk tey te yor ko moo koy joxe, mooy Cheikh Moussa sa jàng borom daaru. Sëñ Tuubaa ko ko jox, Sëñ Tuubaa Rasulullaah ko ko jox, Rasulullaah Yàlla ko jox. Kenn mënut a tee mu jàll, bokk ci rek maa dem sawara la wax. Kenn du ko dindi. Yàlla ko weddi ab yéefar nga, te Sëñ Tuubaa ne ku xool ba xef te gisoo Yàlla, yéefar nga, dana weddi nga Yàlla, génn nga ci diine. Kon nooy def xaaj yor say bët diggante asamaan ak suuf, Yàlla yenu la ne la maa la gën a jege sa buumi xol, maa la jox ngay lekk, maa la jox ngay naan, sa tànk bu jógee mën a, sa loxo bu jógee mën a xool sax bu jubee mën a, nga ne gisoo Yàlla. Yow koy gis nag Iblis rek, ku gisul Yàlla ki ngay gis Iblis la ci yow, du moom nag, waaye yow Iblis la ci yow. Njàmm ne même sa sëriñ bu la bul tey woon Yàlla, dox sa diggante Yàlla, saytaane la ci yow. Sa ndey bu fekkee dafa dox sa diggante Yàlla ba gisoo ko, mu ne sa ndey jooju saytaan, lépp lu nëbb Yàlla daal saytaane la, Yàlla gën a feeñ lépp. Nañ ko fexee gis, xam ko, jaamu ko, mooy tax am jaam. Gis nga àddina bi ni dàq duñ ci jot de. Gis nga kër yi yëpp ñu ko tabaxal, billaahi nañ ca sëg yi du kër, fii du kër. Ku nekk jaar yi dañuy gas, nit ñi dañuy tabax wala ñu dagg ay bant, picc day tàgg fii àll kese la.